Aleykum. Ba tey ñu ngi ci délégation yi. Délégation bi agsi nag day sunu délégation kilifa, di sunu sëriñ, di sunu soppe, muy sëriñ Mahmadan moom Cheikh Abdoul Ahad, mu yónni doomi boppam ak ay taalibeem, muy sëriñ Moustapha Mbacke mii ànd ak sëriñ Xaasim Dieng ak sëriñ Abdoulo, ñu ñëw teewal fi sëriñ Mahmadan moom sëriñ Abdoul Ahad. Ndax ku ne xam na Alaaji Maam ak ni mu mel ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi, rawatina nag sëriñ Mahmadan, muy nee na muy kenn ci moom. Léegi bi ñu agsee, sëñ Moussa bëgg a nuyoo moom, dañu ko nan woo caméra yi ñu jël ko, mu wane cofeelam ak mbégteem ci sëriñ Mahmadan moom Cheikh Abdoul Ahad, yónnee gi mu fi yónnee nga xam ne lu rëy la ci moom. Kon nag ñu bàyyi sëriñ Moustapha wala sëriñ Xaasim ñu yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ Mahmadan, ñu door a jox sëriñ Mambay.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér, ba naal yi mu naal mu yeggale ko bu sémb yeneen naal te ñu ànd kook moom. Di ñaanal sëñ Mouhamadan Mbàkke moom Cheikh Abdoulaye Mbàkke, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, ba liggéey bi muy liggéey ci toolu maamam Cheikh Ahmadul Khadim, sama borom kattanal ko ba mën koo yeggale ànd ak ñun ci lu kawe njortam. Barke borom Touba. Mu mel ne bis bii nag day bis boo xamante ne bii sëñ Mouhamadan da koo fonk lool, ndax sëñ Mouhamadan kenn ku ne xam na digganteem ak sëñ Alaaji Mambay Ñang, du ñu ñaar, kenn lañu. Daanaka bu ñu gisantee da koy wax ne ko yow moom jërul nga may wax dara, lépp lu nekk ci yow xam naa ko, yow lu nekk ci man xam naa ko. Amul lenn loo xam ne day fanaan ci sëñ Mambay Ñang te egsiwul ci sëñ Dan. Sëñ Dan it lépp loo xam ne nësër na ko ci dëkk bi ak lu mën a doon, dana ci waxtaan ak sëñ Alaaji Mambay Ñang balaa def dara. Kon kooku kenn la ci moom. Moo tax tey jii nag muy bis boo xamante ni bii xat na sax lool, ndax at mu jot nag moo fi daa teewal boppam, waaye ren nag xat gi mu xat ak diggante yitte yi nga xam ne moom la ko fekk, moo tax mu daal di ne kat tey jii dama bëgg ngeen constituer délégation bu gaaw te dem seetali mu Alaaji Mambay, xamal ko ni daanaka lépp lu mu nekk nag maa moom ñoo koy ànd. Ca délégation boobu mu jiital ci doomi boppam muy sëñ Moustapha Mbàkkem sëñ Dan Mbàkkem sëñ Abdou Lahad, ànd ak sëñ Xaasim Dieng ak sëñ Ahmadu Abdoulo, ñu ñëw teewal ko fi nag ci kàddu yoo xamante ni bii sëñ Mouhamadan day wax ne sëñ Mambay tey jii bu bari woon ñu mel ne moom ci dëkk bi, liñ bëgg ñoom ñëpp dinañ ko am, ndax fépp fu mu gis loo xam ne lu mu war a defar la, du ca xaar kenn, dana ca taxaw defar ko ba mu jaar yoon, mu soog leen a rendre compte. Nee na kon élément bu mel noonu nag ku ko am da nga ko war a jàppale, dañ ko war a fonk. Sëñ bi daal nee na mi ngi lay bàyyi xel bu baax a baax a baax, di la jàpp ci sa, di la féete ci sa kanam ak ci sa ginnaaw, di la xamal ni lépp loo xam ne yaa ngi ci biiram ma nga ci ak yow ci kanam ak ci ginnaaw. Te xam ne nag tamit nag jàpp na la, def na la conseiller spécial nag ci wàllu dëkk bi ak ci lu baree bari loo xamante ni bii da nga koy am ci ay xel ak ay information te mu yegsi ci moom di jaare ci yow. Nee na mi ngi koy taataan bu baax a baax. Moom daal li muy def mi ngi lay ñaanal Yàlla sama borom gën laa kattanal, gën laa sàmm, gën laa taxawu ba liggéey bi nga xamante ni bii yaa ngi koy liggéeyal Seexul Xaddim ci dëkk bi, sama borom defal la ci lu kawe sa njort. Kon daal loolu mooy kaddu yi nga xam ni sëñ dan neewoon na bu ñëwee nañ ko gaaral sëñ Mame Mbaye, xam ne moom lu ñu ñaar kenn lañu, te lépp loo xamante ni bii rek sëñ Mame Mbaye ma nga ca, sëñ dana nga ca biir. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Mame Mbaye.
Jërëjëf.
Waaw, kon Baye Serigne nga jël kàddu rek.
Waaw, kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw kay, sëriñ Xaasim, ci kàddu yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëñ Moustapha moom sëñ Mahamadan, jiite délégation bi, nga ànd ak sëriñ Abdou Lo, di kuñ xam kuñ miin ci dëkk bi, di mbokkum waa dëkk bi yëpp, di sëtu sëñ Masamba ak sëñ Xaasim nga xam ne yéenay ànd ak sëriñ Mahamadan di ko wétali ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi. Kon sëñ Moustapha, sëñ El Hadj Mame Mbaye di suñ mag, di suñ xarit, di suñ lépp, nee na mi ngi yónnee akuk ndokkeel akuk cant ci sëriñ Mahmoudan, di kilifaam, di sëriñam, waaye di xaritam. Te jataay bi firndeel na ko, màggal gi yaakaar naa moo fi daay njëkk ci suba gi. Kon bu fi ñëwut tey rek xam na ne yitte la, waaye nag mat ngeen sëkk, ndax yéen ñi kenn ku ci ne rek ku mu fi yebaloon rek dana doy sëkk. Rawatina nag ni ngeen fi teewe Ak kàddu yu am solo yi nga wax. Sëriñ Mame Mbaye nee na loolu nga wax moom ci moom rek la ko royee. Ndax sëriñ Maam day ko bëgg sëriñ Tuubaa. Di royee ko it ca waajuram bu baax ba muy sëriñ Abdou Lahad. Doon ko yaatu, dëkk bi ñëpp xam ko. Muy koo xam ne du tëju kenn. Ca bitti lay nekk. Buy xewlu sax moom nit ñi ñooy bokk. Loolu dëkk bépp jëwee nañ ko ko. Te loolu mooy li leen fi sëriñ bi war bàyyee. Mooy ñu toog ci di xaar nit ñi dafa seeni soxla. Te sëñ Mahamadan ci loolu la nekk. Ku ko xam rek xam ko ci woyof, bëgg sëñ Tuubaa. Loolu nag ma ngi ko royee ci waajuram sëñ Abdou Lahad. Kon bu mel noonu laa xar wax. Kon sëriñ Alaaji Mame Mbaye nee na mi ngi leen di yóbbante ak cant ak i ñaan, di ñaan suñ borom dëgëral ko te kàttanal ko mu yàgg ci gannaawam kilifaam sëriñ Sidi, ñu ànd yàgg ci gannaaw ko sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides. Sant na, gërëm na, jërë ngeen jëf.
Amiin, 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 jërëjëf.
Seen waajur yi, suñu borom doon leen leer. Wane leen léegi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Mustafa. Waa Mbuso bi ñëpp ñu ngi nuyu, di la sant, di la gërëm ci sa postéef, ci sa bëgg lu baax ak ci sa bëgg mbokk, ci sa bëgg say kilifa. Ñoo tax waa kër sëñ Aliou Bousso ci njiitul sëñ Mën Naar Bousso ak ay rakkam ak ay doomam ñëpp rek ñu maase yebal ma, ma ñëw teewal leen fi. Ñu ne teew gi ma leen fi teewal, su ma agsee naa leen jot leen ay kàddu yoo xam ne kàddu cant la, kàddu yu ngërëm, ndax xam nañ ne lépp luñ xewle mosoo cof kenn. Ni nga jàppee kër ñang, noonu nga jàppee Mbusoobe, noonu nga jàppee ahlu Mbàkke, noonu nga jàppee mboolem lu bokk ci Seexul Xadim. Ba tax na ñoom fi nga leen teg, waa Mbusoobe gépp bëggoon a ñëw, waaye dañ ne boo demee rek dana mel ne tax teewaale nga waa Mbusoobe gépp. Démb ci ngoon lañ fi ñëwoon, tey dañuy ñëwaat, ndax sag baax ak sag bëgg lu baax, sag doonu taalibe ak sag bëgg Sëriñ Tuubaa. Ku ñëw fii dana xam ne sa maam yi ànd gi ñu àndoon ak Sëriñ Tuubaa roy nga ci ñoom lu baree bari, te ñoom loolu rek la ñuy xool ci doomu aadama. Sëñ Modou nag nee na moom sant na la bu baax, gërëm la bu baax a baax, di la ñaanal màggal gii nga xam ne yéen ngi koy def, lépp lu ngeen ci def ren bu déwénee yàlla ngeen ci def lu kawe seen jot ci barke Seexul Xadim, ci barke Sëriñ Bousso bi, ci barke Soxna Jaara Bousso. Maa ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm nag. Sëriñ Seydina Bousso mi ngi lay yónni ak nuyoo ak cant ak ngërëm ak képp koo xam ne daal yaa ngi bokk ci waa Bousso bi ñëpp rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Taalibe yi, nu ngi leen siyaare ci turu Sëriñ Abdul Fattah. Fii de wala reenu fi yëg moo nu fi tax a ñëw ak fonk sëñ Fallu, ndax kii nga xam ne moom lañ fekk si waajuram daa bokkoon ci waa kër sëñ Fallu, te sëñ Fallu rek nu ñor, moo tax ma di ko seeti. Lu ngi ñaan nag ku fi teew yàlla faj saayu. Danoo mënta wax nag, waaye nag fas nañu yéene fu sëñ bi nekk, fu nitu sëñ bi nekk rek mu ñëw fa. Waaye nag yàlla dafa wax ne wëllëre da koy fay. Wëllëre wooye la ñuy topp, ndax waajuram bu ma fi dikkee dama ne maay seen jawrin, te mooy dëgg, ndax sëñ fa la ko yoon ci kër gi la nekkoon. Wëllëre wooye laay topp, moo ma tax mu ñëw fi. Bari na ñoo xam ne xamuñu loolu, at mu jot ma seeti ko. Maa ngi ñaan ku fi ñëw yàlla taxawu la, jàpp la, dimbale la nga sa yéene yegg. Daraje Seexuna Mudu Faral. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alaaji Maam Mbay, kon kat kaddu yi dañ koy wax ci turu Serigne Salihu mu Serigne Modou mu Cheikh Abdoul Khadir, ndax mooy suñu kilifa te moom lañ fekk. Tànk yi nag tànk yi jokku bokk la ak wëllëre ak xarit, ndax Alaaji Maam Mbay day koo xam ne ñun ñii di ay bokkam nekkaan moom ci dëkk bi day ku ci am soxla sam xel day dem ci moom.
Barki démb rek sama waa kër ñu soxlaa lu jëm ci ay kayitu juddu yu ni mel ak yëpp lu ci mën a doon, moom mi laay woo rek wax ko, mu ne ma ñëwoon dem. Ku am soxla ci dëkk bi ak soxla su mën a doon, sama xel daan dem ci Mame Mbaye. Loolu nag moo ñu fi indi doxu bokk ak wëllëre ak siyaare it jëmmi Sëñ Modou Fadiama, ndax Sëñ Modou Fadiama moom ku dem murit xam nga dara jam Sëñ Tuubaa, xam nga dara jam Sëñ Bamba. Mboolem ku bëgg lu baax mag ñi fonkoon nañ ko lool, ndax bokk na ci ñi nga xam ne sëñ bi daana yeble ci ñoom. Sëñ Tuubaa moom ku mu yeble ci yow, ah borom cër nga. Kon nag sëñ Mame Mbaye, ñoo ngi lay siyaare ci bis bi, di ñaan suñu borom nga yàgg koo teewe, ñaan suñu borom yi dolli leer sa xarit ba sëriñ Cheikh Niang, suñu borom dolli ki leer ak yërmaane moom bokkam yi fa nekkal yëpp. Ci turu sëriñ Saliou moom sëñ Modou, ñoo ngi feddali ko léegi ba ak bokk. Sëñ Saliou nee na mi ngi jokk bokk ci yow, di ko jokk ci mboolem ñi nga bokkal, nga xamal ne bis bii de fu mu ko mën a fekk dana fi teew, moom ñi mu ko bokkal ñëpp. Koo fi gisul day daa am ngànt, waaye yow de koo gisul ci bis bii daa am ngànt, ndax mbirum kenn nga du sënab loo dëgg ci mbirum nit danga ko ànd ak ba mat sëkk. Loolu la liñ jàppee. Jërëjëf, sant nañ baax, tubaarkàlla, yàlla suñu borom dolli xéwal ak kaaraange.
Nee na ñun ñi ñëpp yaa ñu bokk yilif.
Jógoon nga bay dem sax, jógoon nga bay dem.
Nee na monsieur le maire, jugoon nga bay dem.
Waaye ñi dañoo bokk sa njaboot.
Waaye nee na ñii dañoo bokk sa njaboot.
Ndax personnel santé bi nekk Kër Ñang.
Ndax poste de santé Kër Ñang bii.
Centre de santé Soxna Fadiama Mbacke.
Centre de santé sëñ Modou Fadiama Ñang.
Soxna Fadiama Mbacke.
Soxna Fadiama Mbacke.
Mbacke. Moom la tudd, yaay sëñ Modou Fadiama.
Moom lañ ko tudde, muy soxna Fadiama baati mu seet soxna Bousso moom sëñ Mbacke Maram.
Xalaat boobu nag.
Nee na xalaat boobu nag.
Tuddee ko Soxna Fadiama Mbacke.
Ñu tudde ko soxna Fadiama Mbacke.
Alaaji Modou Awa Balla ñoom suñu mag bu baax.
Nee na Alaaji Modou Awa Balla mu baax ma, sunu mag ja.
Moo ko xalaatoon.
Moo ko xalaatoon.
Tuddee woon ko.
Tuddee woon ko soxna Fadiama Mbacke.
Xeex fii ba poste bi am fi.
To xeex fi ba poste de santé am fi.
Ci jamonoy sëñ Mew.
Ci jamonoy sëñ Mewnu.
Mu jëli Seynabou mi fekk ko Ndakaaru.
Mu jël soxna Seynabou mii fekk ko Ndakaaru.
Mu ne ci hôpital yu mag yi.
Mu nekk ci hôpital yu mag ya.
Muy kër kër yi ba indi ko Touba.
Muy kër kër yi ba indi ko Touba.
Mu loolu doy mu fexe ba takk ko indi ko kër.
Nee na loolu doyut, mu jël ko boole ko ci njabootu boppam gi, indi ko Touba.
Indi ko Kër Ñang.
Indi ko Kër Ñang.
Mu di fi liggéey.
Mu di fi liggéey.
Loolu.
Nee na loolu.
Mooy bëgg sa réew.
Mooy bëgg sa réew.
Gis njariñ da koy indi.
Nee na nit bu bëggee réewam, foo gis njariñ da nga koy indi.
Mu nekk poste santé.
Mu nekk poste de santé.
Ñu nekk ba mu yàgg mu nekk centre.
Nee na ñu nekk ca nag di góorgóorlu ba ci yàgg mu doon centre de santé.
Ñu indi fi docteur Ndiaye.
Ñu indi fi docteur Ndiaye mii.
Mu doon ab taalibe.
Mu doon ab taalibe.
Xëy na mu wax na ko léegi.
Nee na soxna seen wax na ko léegi.
Mu Diagne mii doon wax it wax na ko léegi.
Nee na sëñ Modou Diagne mii doon wax it wax na ko léegi.
Ndax moom taalibe bi.
Ndax moom taalibe gi.
Sëlmoowu ko.
Sëlmoowu ko.
Dafa dëggal.
Dafa dëggal.
Li ma njëkk a sentir ci moom.
Nee na li mu njëkk a sentir ci moom.
Ku am yërmande.
Nee na ku am yërmande la.
Waaye dafa am fu ngeen dajee.
Waaye dafa am fu ñu daje.
Yaag moom.
Yaag moom.
Dafa nangoo liggéey.
Dafa nangoo liggéey.
Ku jotee ak moom.
Nee na ku joteeg moom.
Ci liggéey bi lay jotee.
Ci liggéey bi rek ngay joteeg moom.
Man bi fi soog a ñëw.
Nee na bi mu fi doog a ñëw am na fu mu njëkk a dem.
At mi fi njëkk a def.
At mi mu fi njëkk a def.
Bari woon na ñu may jaar ci di ma kalaamee moom.
Bari woon na ñuy ñëw ci suuf di ko kalaameeg moom.
Waaye man soo ma kalaamee nii.
Waaye nee na moom ba sëñ Mbay ku ko kalaameeg nit.
Dama lay laaj boo waxee ba àggal.
Dana la laaj déglu la ba nga wax ba yeggal.
Ma dem déglu ka nga ma kalaame.
Mu dem déglu ka nga joteel.
Te du ngeen yëgoo.
Te du ngeen yëgoo.
Su fekkee ci liggéey ba la.
Su fekkee ca liggéey ba la.
Damay bàyyi rek ni cell.
Neen day bàyyi rek ni cell.
Yaa ma ko jàngal.
Kon nag loolu yow yaa ko jàngal. Ndax Cheikh Abdou Lahad daan teg xeer.
Boo ko waxee dara.
Boo ko waxee dara.
Day déglu ñëpp.
Day déglu ñëpp.
Ku ci nekkul ci dëgg rek.
Ku ci nekkul dëgg rek.
Dana jékki-jékki bàyyi lam nekkoon.
Nee na dana jékki-jékki bàyyi lam nekkoon.
Ku ne ci dëgg moom day dëgër ca lam.
Ndax ka ne ci dëgg day nekk ci lim nekk.
Day dëgër.
Da cee dëgër lool.
Ku nekkul ci dëgg nag bu yàggee doo ñeme.
Ku nekkul ci dëgg nag ca la nga ne doo ci yàgg.
Jël amatu moom benn kalaame boo xam ne ñu ngi koy.
Nee na ba fi ne macha Allah amatul benn kalaame bu ñu koy kalaame.
Dégg nga ñoom ñu toog ñu di ko seereel.
Nee na dégg nga léegi ñu toog di ko seereel.
Defe naa ne seere si.
Te defe na ne seere si.
Dafa ànd ak jëf.
Dafa ànd ak jëf.
Ndax boo fa demee.
Ndax boo fa demee.
Xar xar moom centre ba soppi ko.
Nee na ku ne xam ne ne xar kanamu centre ba soppeeku na.
Foofa nag luñ fa def.
Nee na foofu nag lu ñu fa def.
Defuñ ko ci suñ coobare.
Defuñ ko ci seen coobare.
Ci sa coobare lañ ko def.
Ci sa coobare monsieur le maire lañ ko defee. Lañ ko defee.
Waaw, ci def umpante wuñ ceeg.
Nee na luñ ciy def nag umpalante wuñ ceeg yow.
Daal ñu ngi nii sa kanam.
Nee na daal na xamal ni ñii ñu ngi sa kanam.
Ñu ngi lay déglu.
Ñu ngi lay déglu.
Loo nekk ca lañ ne.
Loo nekk ca lañ ne.
Loo nekkul nekkuñu.
Loo nekkul nekkuñ ci. Nee nit ñu baax lañ, ñu nangoo liggéey lañ. Nee na soxna seen mii doomam.
Ki mu njëkk am muy sëy ak sëñ Mor Ñang.
Nee na kim njëkk am ak sëñ Mor Ñang.
Muy sëy ñu koy maye.
Ñu koy maye.
Man mii maa ko may, man lañ ko bàyyi.
Nee na moom mii lañ ko bàyyil loon.
Loolu nag.
Loolu nag.
Mooy li mu wax fii léegi.
Mooy li mu wax fii léegi. Jërëjëf. Sëriñ Sidi Ñang moom sëriñ dëkk moom sëriñ Modou Fadiama mooy fas yéene yëkkati ay kàddoom. Nee na ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp. Bàyyiwuñu kenn. Di nuyu suñu xalifa bu baax bi di sëriñ Mame Mbaye Niang. Nga xamante ni way juróom ak way jur sëriñ Sidi mi di wax ñoo bokk sëriñ Modou Fadiama. Nee na sëñ Mame Mbaye Niang mag ko waaye di xaritam. Jàppuñu démb tey doog a dikk. Nee daa am benn bis. Mu ni sëñ Mame Mbaye dafa rek maa musa conseiller. Conseiller boo xamante ni soo ma deful loon dara loolu doy na sëkk. Boobu sëñ Mame Mbaye daa ñëw fekk ko fee ci magam ñu bokk lépp muy sëñ Maam Thierno Niang. Nee na mu toog ci genn garab di jàngale alxuraan. Sëñ Mame Mbaye Niang fekk ko fa. Daal ni ko sëñ Sidi, mu ni ko Niang, mu ni ko kaay. Nee mu ànd ak moom ba ci mbedd mi. Mu ni ko sa daara ji bu àdduna yàgg mukk ba nga bàyyi ko. Bis boo ko jàppee te téye ko loo bëgg danga ko am. Nee na loolu ku la bëggul bëggalu la lu baax du la digal loolu. Ci jamono yooyu nee mett na woon na lool. Ñu am yeneen xalaat. Nga xamante ni bi mu waxee loolu nee na daf ñoo gën a encouragé waat ñu gën a góorgóorlu. Nee ñaareel ba it dëkk bii mu ne di Kër Ñang, ñi ko fi mag ak ñim fi mag ak ay doomam ñépp ko jox cër. Ndax woyefam ak mbaaxam ci bépp soxla boo xam ni soxla dëkk bi la. Nee na sëñ Mame Mbaye Niang moo ci man. Nee na bu ñëwee nag diw baax na, dañ naan mbaa ay mbokkam ñoo ko wax. Waaye sëñ Mame Mbaye mii nit ku baax la, ku woyof la, ku amuk taalibe la, ku jàpp ñëpp la, moo ko may lii mu am tey. Nee kon nag yéen ñi fi teew ñëpp, sëñ Sidi nee na moom ngeen fi teewal, mi ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaye.